أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. Ñu ngi fas yéene ànd ak yéen, mbokk yu teddi, bi idnillahi tabaraka wa taala, dugg si ci suñu ñeenteelu dars ci tafsir yi ñuy jéema amal ci téere Yàlla bu tedd bi di Alqur'anul Karim, alladi la yaatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi, tanzilun min xakimin xamid. Ñu ngi taxawoon ak yéen ci bismillahi rrahmani rrahim. Ñu doon jottali ko ngëneel yu rëy yi ci nekk ak wuute boroom xam-xam yi ci bokkam ci Fatiha ak ci bépp saar ak ñàkk ca bokk. Mu mel ni ñaari wuute ba lu ko ëpp am na ci, waaye ñaari dëppoo am na ci. Ñaari dëppoo yi mooy dëppoo nañ ne ci Alquran la bokk, ndax mi ngi ci laaya ja ca Suratu Naml, ca leetaru Seydina Suleymaan ba mu doon yónnee malikatu Saba: innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi arrahmani arrahim. Boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne bokkul ci Suratu Tawba, muy baraatum min Allahi wa rasulihi. Ñaari dëppoo yooyu daal am na. Dëppoo gu njëkk gi ci Alquran la bokk, ndax lëf la ci laaya ja ca Suratu Naml. Dëppook ñaareel bi bokkul ci Suratu Tawba, kenn du ko jàng ak bismillahi arrahmani irrahim, ndax nee ñu saaru jaasi la. Ndax nag ci Fatiha la bokk wala bokku ci, wuute bu rëy am na ci. Bu fekkee ci la bokk, ndax yeneen saar yépp bu dul Suratu Tawba bismillahi rahmaani rahim yi laaya la ca, moom lañ leen war a ubbee, ca la bokk ca saar ya? Loolu it wuute la. Am na ñu ne ci Fatiha la bokk ga, waaye yeneen saar yi dañ ko fa teg rek ngir xàmmee njëlbeenu saar yi. Am na ñu ne déedéet, bokkul ci Fatiha, ndax xadis ja séddale naa julli ñaari xaaj sama digganteeg sama jaam bi, xadis xudsi yonentu nettali jëlee ci boromam sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Yàlla nee na séddale naa julli ñaari xaaj sama digganteeg sama jaam bi. Lam njëkk a wax mooy su jaam bi ne alhamdulillahi rabbil alamin, tuddul bismillahi arrahmani irrahim. Beneen xadis muy xadisu Anas Ne julli naa ci gannaaw yonantu sallallahu alayhi wa sallam ak ci gannaaw Abu Bakr ak ci gannaaw Umar, waaye alhamdulillahi rabbil alamin lañ daan ubbee julli gi. Ñii ne ci la bokk it tontu. Tontu gi mooy alhamdulillahi rabbil alamin gi ñu wax ci xadis gi te tàmbalewuñ bismillahi rahmani rahim, ndax arrahmani rahim des ko baamtu. Lañ ca waroon a teg teg nañ ko ca ba Yàlla tuddee bu jàmbi ne arrahmani rahim. Wax gi ñu wax ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam ak ñaari saxaabaam yu baax yi alhamdulillahi rabbil alamina lañ daan ubbee julli. Loolu it ñu tontu ca ne maanaa suratul fatiha, ndax alhamdulillahi rabbil alamina tur la ci turu fatiha yi. Mi ngi mel ni nga ne saaru bismillahi rahmaani rahim wala nga ne saaru alhamdulillahi rabbil alamin, ni ngay waxee suratu tabbat yada abi lahabin ak suratul masad. Ala kulli xaalin coow bari na ci. Ñun nag waxoon nañu position wu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, te boobu la ñu jël. Bu dee sax du mooy position officielle bu madhabu imam Malik rahmatullahi ala aljamii. Bokk na ci ngëneeli bismillahi arrahmani arrahim bala ñoo continuer ak barkem Seydina Umar radiyallahu taala anhu, wax nañ ne bind na ko ci bindukaay, dugal ko ci mbaxana, yónnee ko buur bu koy tawatal mettitu bopp. Bi nga xamee ne buur bi jot na ci mbaxana mi, saa yu ko solee rek mettit bi dëñ, wante su ko dindee mettit bi dellu si. Mu jaaxle. Naka la xalaat xalaat ne yëf yi daal am na lu ne ci mbaxana mi, mu ubbi ko fekk ña nga ca bind bismillahi arrahmani arrahim. Itu Yàlla yi dañuy wax ni sama borom tabaraka wa taala dafa dajale 104 téere yi mu wàcce yépp, muy 50 ya ca Shiis doomu Aadam alayhi salaatu wassalaam, 30 ya ca Idris alayhi salaatu wassalaam, 10 ya ca Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, ak 10 Muusa njëkk Tawraat alayhi salaatu wassalaam, ak Tawraat ak Zabuur ak Linjiil ak Furqaan yépp dajale na leen ci Alquran, dajale Alquran yépp ci suratul Fatiha. Moo tax ñu koy woowe ummul Quran. Waaye dajale Fatiha yépp it ci bismillahi arrahmani arrahim. Am na sax ñu yegg ci bismillahi arrahmani arrahim, mbóot ma ma nga ca baaba, wa hiya ala kulli alxaqaiq wa daqaiq muxtawiya, ni ko borom xazinatul asraari waxe.
Imam Juzali, imam Ibnu Juzay, borom kitaabu Tashil li ulumi tanzil, nee na jumiat maani alqur'ani alazim kullihi ka annaha maana hadihi sura jamaat maani alqur'ani alazim kullihi ka annaha nusxatun muxtasara, ka annaha nusxatun muxtasaratun minhu. Nee na daal boo seetloo daa gis de saar wi dajale na maani alquran yëpp. Nee na boo xoolee fii Yàlla di waxee alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim, nee na lépp lu jëm ci uluhiya ma nga fa. Fi muy waxee alhamdulillahi rabbil alamin, waaw, fi muy waxee alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim, nee na uluhiya yëpp a nga fa. Mu ne boo jàngee maliki yawmi diin fekk fa bés penc. Nee na boo xoolee xeeti jaamu yi yëpp, moo xam yi ñuy fas la ak yi atte yi nga xam ne ñoo lambu ndigal yeeg tere yi, ne nga fekk ko ci iyyaka na'bud, nga fekk ko ci iyyaka na'bud. Nee na sharia yëpp it nga fekk ko ci siraatal mustaqim. Waaw, maanaam iyyaka na'budu ak iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in moo ñoo lambu jaamu yi yëpp ak pas-pas yi ak atte yee ca. Waaw, nit Yàlla ñu ne iyyaka na'budu, iyyaka na'budu sharia la, waaye iyyaka nasta'in xaqiqa la, ndax jaamu gi sax doo ko mën ta fekk Yàlla andu ci. Aha, moom rek la mën a dimbale nga jaamu ko. Nee na sharia yëpp nag mi ngi ci siraatal mustaqim, ndax mooy yoon wu jub wuy jëm ca borom bi, te mooy shariatu. Nee na mbiru lanbiyaaw yi ak xisaa yi judul ñoom yëpp a ngi ci siraat alladina an'amta alayhim. Waaw, lanbiyaaw yi ak xisa ñu baax ñëpp mi ngi ci siraat alladina an'amta alayhim. Boo jàllee ci gayril maghdubi alayhim, gayril maghdubi alayhim, xeeti yéeféer yëpp dugg. Nee na kon saar wi alquran yëpp a ngi ci. Bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Waxoon nañ ne bismillahi jaar la ak majruur, fokk mu aju ci luñ xadaf boo ca tàmbalee wax. Lañ xadaf muy danaa tàmbali wala samak tàmbali, danaa jàng wala samak jàng, danaa def wala samak def. Bismillah ci turu Yàlla lay nekk. Arrahmani arrahim, Yàlla mi nga xam ne mooy xéewale, mooy xéewal jaam yépp ci àdduniya. Waxoon nañ wax yañ ca wax. Arrahim di jagleel xéewalam way xejjam yowmal qiyaamati wala way gëmam, niñ ko leerale woon. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, mbooleem xaaji cant yi Yàlla leen moom. Mag ñi daan ko wax xamdul qadimi lil qadimi, xamdul qadimi lil xadiisi, xamdul xadiisi lil qadimi ak xamdul xadiisi lil xadiis, yépp Yàlla moom. Santu ki fi nekk naka jekk te Yàlla, Sant gi muy sant boppam. Alhamdulillah, Yàlla moom. Bu sante jaamam it moo ko moom, moo ko may lam ko sante. Bu ko jaam sante it moom la. Moo tax saa yoo sante Yàlla, xéewal la gu bees gu soxla geneen sant. Waaw. Mën gi nga mën a sant Yàlla tawfiq la. Yàlla moo la xéewale nga mën ko sant. Kon xéewal googu dafa soxla nga sant ko. Moo tax warug cant du jeex mukk. Waaw. Du jeex mukk. Alhamdulillah. Li la sa moroomu jaam defalit nga sant ca ba ne ko jazakumullahu xayran, wala nga ne ko thank you, kooku it Yàlla moom. Hamd nag moo dajale mboolem xeeti tagg yi, mboolem xeeti màggal yi, tagg ak màggal ak reconnaissance gu ànd ak cofel, gu ànd ak cofel. Waaw, gu ànd ak cofel. Ndax di nga sant koo bëggut ni dina la defal dara nga ne ko thank you, même su fekkee neexut la. Moo tax hamd moo gën a jotale shukur. Shukur ñaare muqaabilu ni'ma, ku la defal feeva nga ne ko shukran lak. Waaye hamd nag bu xéewal Ismail, Ismail, can you wake that brother? Because I'm recording and you're snoring. Thank you, no problem. Xam nga ki jàmbaar mënuloo wax shakartuhu ala shajaatihi aw ashkuruhu ala shajaatihi. Diw maa ngi koy def shukr ci njàmbaaram, mënuloo ko. Waaye dinga ko tagg ci njàmbaaram. Kooku xamdu rek ko ko mën a yóbbu. Waaw. Moo tax xamdu moo gën a matale shukr. Xamdu li ñëw ci yow ak li ñëwul ci yow yépp danga caa war a tagg Yàlla, danga caa war a kontaan ci Yàlla, danga caa war a sant Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax ñu koy sant ci meloom yi, te yooyu kenn fekku ko ci. Waaw, xamd moo gën a mëtale, moo gën a mëtale madax, ndax di nga tagg koo bëggut sax, di nga tagg koo ragal, di nga tagg ko la deful dara. Waaye nag shukr ki la defal dara nga koy def. Ñaar yépp nag mooy xamd, ànd ak màggal, ànd ak cofeel. Alhamdulillah. Alhamdu di juróomi xaraf. Ponk lislaam yi di juróom. Turu Yàlla yi Yàlla tudd ci saaru yit di juróom. Ñu ne boo ne alhamdu mel na ni boole nga ponki lislaam yépp. Yool ba ca ne it sama borom defal na la ko. Nga ne lillah muy ñetti xaraf. Boo leen tegee ci alhamdu muy juróom-ñett, Yàlla ubbil la juróom-ñetti bunti aljanna yépp ndax li nga ne ko alhamdulillah. Juróomi turu Yàlla yi nga xam ne ñoom nga dajale bi nga ne alhamdu, te ñoom la saar wi di alfatiha dajale, ban relation lañ am ak juróomi ponki lislaam yi? Ba tax boo ne alhamdulillah dajale nga ponki lislaam yépp. Ñu ne boo ne alhamdulillah am nga Allah ci saar wi, am nga arrahman ci saar wi, am nga arrahim ci saar wi, am nga maliki ci saar wi, am nga rabb ci saar wi.
Allah nga gis ko ci shahadatu an la ilaha illallah, moo lay dugal ci lislaam. Rabb nga gis ko ci iqaamu salaa, parce que rabb mooy al muslihul murabbi, ki yéwénal, te jullik jaam bi daf koy yéwénal, dafay yar xolam di ko yéwénal, di ko yéege. Nga ne arrahman nga gis ko ci koor, ndax Rahman siixatu mubaalaga la ci rahma. Bu ko defee rahma googu mooy tax nga gis miskin bi nga xam ne du bëgg woor a tax du añ, waaye ñàkk lu mu lekk la te ca la dëkk. Yow bi nga mosee la mu mos, nga yërëm ko ba séddoog moom li nga am. Muy siyam, ba nga séddoog moom li nga am ci azaka, muy rahim. Bi nga ne maliki yawmi diin, mu tombeek xaj, ndax ni nga xamee ne jaam yi dañ leen di fang yawmal qiyaamati jëm ci pàkk, naka noonu la jaam yi yépp di daje ci aj ga ngir jaamu seen borom tabaraka wa taala. Alhamdulillahi, xeeti cant yépp Yàlla leen moom. Alhamdulillahi, alhamdu ñu ne algi ahdi dafa labal wala lu ñu miin a tudd la, waxe ju bari juddu na ca, waaye daal Yàlla moom hamd. Rabbil alamin mooy ki nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Imaam al-Harawi mu ne yuqaalu liman qaama bi islaaxi cheyin wa itmaamihi qad rabbahu, wa minhu arrabbaniyuuna li qiyaamihim bil kutub. Ak kuy taxawu dara ak di ko yéwénal rek dañ naan rabbahu, ay rabba shay'a. Moo tax arrabbaniyuun ñiy taxawu téere Yàlla yi ak xoli jaamu Yàlla yi ba yeggale leen ci Yàlla, ñu tuddee leen rabbaniyuun. Kon nag buñ ne rabb mooy Yàlla mi nga xam ne nag mooy taxaw ñooñu ak ñu dut ñoom. Rabbu danañ ko jooyal ci malik ki moom, dinañ ko jooyal ci ki yéwénal, dinañ ko jooyal ci ki ñuy jaamu, dinañ ko jooyal ci sang bi ñuy topp. Rabb te yooyu yëpp Yàlla. Rabbil alamin mooy borom al alamin. Aalam, al aalam ismu jins la, la waxida lahu. Ismu jins mooy loo xam ne amul singulier. Loolu nag boo ko defee jamu mu mataleeti. Boo ne aalam rek mooy lépp, lépp lu dul Yàlla dugg na. Boo ne aalamin nag nga gis awalim yu bokkut yi: aalamul insi, aalamul jinni, aalamul malaika, aalamul anbiya, aalamul xayawaan, aalamul bashar, awalim yépp dugg. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla moom mi nga xam ne moom moom mbindeef yi. Nitu Yàlla yi wuutee nañ ci sant bu ca gën, cant guñ tënk wala cant guñ tinki. Ñi ne cant guñu tënk moo gën, ñi ne cant guñu tinki moo gën. Alquran nag daanaka cant yi fi ñëw yëpp dañ leen a tënk. Alhamdulillahi rabbil alamin tënk na xaat. Alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal arda tënk na. Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaab tënk, kitaaba tënk na. Alhamdulillahi rabbil alamin moom mooy borom al alamin. Borom Adwaul Bayaan nga xam ne moom dafay firee alquran alquran, nee na bim ne Rabbul alam, bim ne rabbil alamina fii leeralul lanay alaalamun. Mu ne waaye leeral na ko ci beneen, ci yeneeni bërëb. Ba Muusa waxee Firawna lam ko wax, Firawna bëgg a réeral ne ko wama rabbul alamin, ana luy rabbul alamin? Muusa ne ko rabbu samawati wal ardi wama baynahuma. Aalam ñu ne mi ngi jógee ci alaamatu, ndax wujudul aalami alaamatun la shakka fiha ala wujudi xaaliqihi muttasifan bi sifaati alkamali waljalali. Ñu ne aalam mi ngi jóge ci alaamatu gi firi màndarga, ndax mbindeef mooy tegtale amuk aju bind. Aalam bi nag ni mel ci noosew mooy tegtale ne am na aji bind ju melowoo mët, melowoo mag, melowoo xam. Moo tax buur ne inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wannahaari la ayatin li ulil albaab, la ayat li ulil albaab. Waaw, ku xool asamaan ak suuf, xool guddi ak bëccëg, daa xam ne loxo bu borom mën lépp, xam lépp, moo ko defee ni mu demee. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Mooy rahmaan addunya wal axira, mooy rahimahuma, mooy aji yërëm ji nga xam ne waa àdduna yépp a jot ci yërmandeem, waaye alaxira ñi baax yépp la jagleel yërmandeem. Wax nañ ne yërmande Yàlla 100 yërmandeem benn la ci wàcce. Bim ci wàccee nag, yi nga gis ci xeetu yërmande yépp ci yërmande goog la jógee. Jaam yi ci la ñuy yërëmante seen diggante, ñiy bëggante ci la ñuy bëggante, moo xam nit ñi la, moo xam bahaima yi, ba ci ganaar gi nga gis mu defaral doomam la mu lekk. Waaw, fas wi nga gis mu làq doomam, yépp ci benn raxma boobu la. Bu yowmal qiyaamate nag mu dajale yépp booleel ko ñi ko gëmoon. Yàlla nañ ci bokk ya rabbi. Waaye raxmaan al axirati bi moom nu mu demee, ndax raxmaan al dunya wal axira wax naa keroog ne mën nañ ko dugal ci shafaatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak taxwiifu azabi baadi al kuffaari fi l axira, mën nañ ko dugal foofu, mën nañ ko dugal foofu. Waaw, bu dee rahim nag, jullit yi rek a ko moom, ndax wa kaana bil muminina rahiman, yowmal qiyaame ñu jagleel leen ko. Bu dee ci àdduna nag, génnee gi mu ñu génnee ci lëndëm, dugal ñi ci leer, dugal ñi ci leer, dugal ñu ci leer yërmandeema. Huwa alladi yusalli alaykum, waaw, wa malaikatuhu li yuxrijakum min adulumati ila nuur. Yàlla bu jullee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ko wan mbaaxam ak yërmandem, màggal ko, fonk ko.
Bu dee ñun la nag, mooy génne gim ñu génnee ci lëndëmu kufur ak càggante, tugal ñi ci leeru lislaam ak mbaax. Waaye bu dee yonent bi mosul nekk ci lëndëm bañ ko cay génnee, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñun nag nee na mi ngi julli ci ñun te mooy génne gim ñu génnee ci lëndëm dugal ñu ci leer. Lu tax? Wa kaana bil muminina rahima. Yërmande ma toll noonu pour julliti. Laqad taaba allahu ala annabi walmuhajirina wal ansaari alladina ittabacuuhu fi saacati al-usrati min bacdi ma kaadat taziigu qulubu fariqin minhum thumma taaba alayhim innahu bihim raufun rahim. Yonentu Yàlla jox na ko ci raxma boobu, jox na ko ci raxma boobu. Waaw. Bil muminina raufun rahim. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Waaw, azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Waaw, Yàlla dagg ñaari turam, rauf ak rahim, jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa shaqa lahu min ismihi li yujillahu fa dhul arshi mahmudun wa hada Muhammadu, ca Sayyiduna Hassan. Waaw, mel na waxtu wi romb na 30 minute. Xanaa kon ñu taxaw foofu, ñaan sama borom def alquranul karim muy suñu àndandoor fii ci àdduna, di ñu guider bés bu ñu taseeg moom it mu nekk suñu wéttal ci bàmmeel, bu yowmal qiyaamate mu taxaw suñu digganteeg lépp lu ñu ragal, bu ñuy jàll siraat mu nekk leer gi ñuy won fu ñuy jaar ba duñ yëg ne jàll nañu siraat, dañuy toog rek ji suñu bopp aljanna. Bu yowmal bu ñu demee aljanna it muy suñu compagnon. Waaw, safara gi ñuy tudd it dégg rek doy ñu ci, ndax alquran a nekk barrière bi nekk suñu digganteeg moom. Xeetu yiw yépp yàlla na ci alquran di suñu dalil, yàlla nay suñu njiit ci mbaaxu Yàlla ak terangam, ci tabe Yàlla ak yërmandem. Jamono yi ñu toll jafe na, waaye ko alquran di sa àndandoo du jafe ci yow. Yàlla na Yàlla dëgg ci mbóot yi mu làmbee alquran ba woyofal yépp, ya rabbi. Képp ku ragal nekk ci sa xol, yàlla na ko Yàlla dindi. Képp ku am benn symptôme bu jëm ci feebar bu siiw bile ak beneen budut moom, yal na Yàlla dindi ko. Képp ku mu jot mbaa beneen feebar jot la, yal na Yàlla wéral la. Képp ku mu jotagut, yal na la Yàlla musal. Ñi faatu, moo xam ci feebar bi lañu faatoo wala daf leen fekkee leneen, ndax dégg naa ci wax yu bari kët. Waaw, dégg naa ci wax yu bari, waaye yooyu Yàlla moom xam na. Waaw, ndax bu fekkee États-Unis d'Amérique, noir yi pourcentage bi fi am matul, passé wul 10%, te ñu gis ne daanaka ñaar jëm ñett ñu ci faatu, benn ba ñooma, nga xam ni traitement yi war nañ ko seetaat. Nga dem France, dégg ñuy Yuuxu loolu, nga dem feneen dégg ñuy yuuxu loolu. Ah, dara du xew te Yàlla dogalu ko. Waaye nag Yàlla daf ñu booleeg ay asbaab ñu war ci jàpp. Moo tax sama laay biir mooy bu kenn ci yéen ñi may déglu fiil benn symptôme ba dem hôpital. Ndax dëkk bi foo dem Tylenol amatu fa. Boutique yi yëpp seen Tylenol yi nit yi ngi koy jënd. Parce que démb dem naa CVS di jënd lu ma watoo, ma gis ñu bind fa ne du ñu jaay Tylenol yi lu ëpp benn, defe naa paquet yooyu ndaw yooyu duñ ca jaay lu ëpp benn client bu nekk. Moo lay wan ne lëf li am na lu ñuy nëbb. Waaw, feebar la bu nga xam ne vitamine yile mën na ko faj. Docteur Shiva wax na ne vitamine A ak vitamine B ak vitamine, non, vitamine A ak vitamine D, muy vitamine A and D ak vitamine C, nee na yooyu rekk lañu soxla. Te kiy wax lii mi ngi fii, bokk ci ñi ëpp xam-xam ci dëkk bi, bokk ci parti républicain yi, nekk sax candidat ci Sénat bi, def ay invention yoo ama am solo ci xam-xam. Na ngeen ko déglu li muy wax docteur Fauci, kenn mënu ko dégg. Te docteur Fauci moo Bill Gates Foundation ñooy collaborer. Ba pare mooy wax suñu politique yi lan la ñuy def. Te wax na fii bu yàggul ne dara mënuñoo sauver lu dul vaccin. Te ñiy wér yëpp vaccin wéralu leen, wéralu leen. Est-ce que du kon dañu war a forcer vaccin yi su dikkee? Ak. Waaye nag lépp loo xam ne ñu ngi koy def, su dee lu baax la ci humanité ak kumu kumu, yal na Yàlla taxawu loolu. Waaye lépp lu ñuy ñaaw njort ci ne ñu ngi koy lalal humanité muy kàmb gu ñu war a daanu, yal na Yàlla musal ci albashariya kullaha. Te képp kuy fexeel doomu aadama yi ak mbindeefu Yàlla yi mbon, yal na ko Yàlla këpp ci kaw kooka te sauver l'humanité. Yal na Yàlla sauver xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla dimbale ñu ba weeru koor fekk yile yëpp naax saay ba ñu di ko nettali. Yàlla delloo jaam yi yëpp ci jàkk yi, jaam yi yëpp ci jàkk yi, delloo jaam yi yëpp ci liggéey yi, delloo jaam yi yëpp ci famille yi, delloo jaam yi yëpp ci wér. Yal na Yàlla def loolu yaa rabbi. Suñu xol Yàlla bu ci keneen mbaa leneen kudut ludut Yàlla am accès. Na Yàlla barkeelal ñu Shaaban te may ñu dund ba ñu fekkee Ramadan, te mu jàppandal ñu ñu woor ko ala naxwi alladi yurdihi anna. Te yal nañu Yàlla nangul, defaral ñu suñu zahir, defaral ñu suñu batin. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazimi. Amin.